CRSD, cadre des religieux pour la santé et le développement, di yëngu ci wàllum espacement des naissances, maanaam moytu nef, moo leen di may seen rubrique santé de la mère et de l'enfant. CRSD. Aca Serigne Moussa.
Cadre des religieux pour la santé et le développement, ñoom la ñu àndal tey ci l'espacement des naissances, ñu sponsorisé rubrique santé de la mère et de l'enfant. Tey nag solos mooy waxtaan ci espacement des naissances, moytu nef, ndax sunu par rapport à la lutte contre la mortalité maternelle infantile, c'est important. Duñ ci sori, dañuy dem seeti madame Roqe Thiam, elle est sage-femme, ak Cheikh Bou Khalifa Kounta des religieux. Mu am tuuti benn débat boo xam ne je pense que dina am cohésion bu ñu leen dégloo. Mu mel ni l'islam nangu na ko ba et que diine yëpp sax, je vais même dire, pour le bien-être de la femme. Mu nekk ñu nekk nag ci mois femme jeexagul, moo tax ñu indi un peu l'espacement des naissances ak moytu nef. Régi ñu dem, bu ñëwee ñu doog waxtaan yaatal.
Man li ma yor mooy mbaal wàllu jigéen ñi. Léegi ñun programme bi ni ñu koy defee nii la: dañuy dem ci région yi. Bu ñu demee ci région yi, dafa am benn argumentaire religieux boo xamante ni bii moom la ñuy jàngale, moom la ñuy former religieux yi nga xam ne ñu ngi ci région yi. Donc région bu ñu dem, dañuy former lu mat 10 religieux. Dañ leen di jox argumentaire religieux bi nga xam ne Moustapha Gueye mi ngi ko defoon sur l'espacement des naissances. Argumentaire boobu, bu ñu leen ko joxee, ñoom ci seen bopp dañ koy jàng. Bu ñu ko jàngee ba pare nag, ñu dem di ci sensibiliser kenn ku nekk 10 daayira. Buñ ci sensibiliser kenn ku nekk 10 daayira, ñooñu sensibiliser demaat sensibiliser waat leen ci programme moytu nef. Ñun nag suñu programme ñi ñu ko yemale képp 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 ci li nga xamante ne nii moom la Yàlla wax ci nit ki bu ëmbee ak diir bu mu war a nopp, maanaam nàmpal sa doom 2 at. Dañu diggante fi muy ëmbee ak fa muy amewaat beneen doom bu mu weesu 3 at. Te ñi ñuy waxal tamit mooy les couples légalement mariés. Képp koo xamante ne sëyoo, bokkoo ci programme CRSD. Ku sëyul, waxuñu la nga nef, waxuñu la nga am doom bay nef. Donc ñun ku sëyul bokkul. Xale yi jigéen ñu ndaw a ndaw yi nga xamante ne sëyaguñu tamit, li ñu mën mooy ñaax leen pour ñu téye seen bopp, waaye duñ leen ñaax pour ñu jël ay planification ak yooyu.
Li ma leen di digal mooy rek ñu gën a góorgóorlu, xam ni diine ñëwul ngir sonal doomi aadama. Diine dafa ñëw ngir lépp loo xam ne luy noppal nit la, rawatee nag jigéen. Moo tax loolu nga xam ne mooy ëmb te métti lool, bi islam ñëwee daf ko jàngat, jàngat boo xam ni dafa delloo yaay njukkal ci lan, ci sant ko, maanaam may ko permission pour lépp loo xam dana tax mu mën a espacer li nga xam ne mooy ay ëmbam, maanaam bu ëmbee mën a noppaluwaat ay at, 2, 3 at, ko defee mën a jëlaatu ëmb. Ndax ëmb dafa métti, 9 weer am Yàlla lu mu sàkk nekk def ko ci sa biir, di ko fa fekk, malaaka bi di ko wëlbatee ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala, di ci def ay cër, muy dund ci li ngay dundee, di lekk ci li ngay lekk, di naan ci li ngay naan. Bu guddee doo nelaw ndax ay wëlbatikoom ak yu kenn xamul. Loolu dama wax ni lu ñu war a bàyyi xel la. Moo tax nag islam kon ñëw daganal li nga xam ne mooy soreel njur. Bokkul nag ak limitation, maanaam bokkul ak arrêté njur. Kooku ñun duñ ci wax, duñu ko fekkee. Li ñuy wax kay mooy loo xam ne dana tax njur mi sore, yaay mën a dimbali ko, mën a noppalu. Bu ko defee xale bi juddu it mën a jël forme boo xam ni bu demee ba mat góor dina mën a joxe li nga xam ni mooy ay farataam ci lépp loo xam ne wàllu diine la ak li nga xam ne wàllu société la.
Te li ci gën a neex nag mooy góor ñi seen bopp ñooy demaat di sensibiliser jigéen ñi pour ñu moytu nef. Te ay ustaas la ñuy doon wala ay sëriñi daara la ñuy doon, ay nit ñu ja xam diine lañu, xam seen diine, nga xam ne dañuy yem képp ci li nga xamante ni moom la diine wax.
Fexe ba li nga xam ne mooy taux bi nga xam ne am na Sénégal ci wàllu espacement de naissance, taux boobu gën a yëkkatiku, gën a yokku, waaye gën a yëkkatiku, gën a yokku ci wàllu woo xam ni dana dëppoo ak ni ko lislaam bëggee. Ndax ñun kat, ni ngeen ko xamee, islam moom waxul mukk ak ñi nga xam ni dañuy seq naka sa dul noonu. Mais ñi ñuy waxal mooy ñi nga xam ni couple yi nga xam ne dañoo marié, maanaam dañu leen takk ci faratas Yàlla ak sunna sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu la ñuy waxal te ñooñu ñoo jar a waxal. Bu ko defee, ni nga ko xamee, société sénégalaise bi nga xam ne moom la ñuy dund, li ci ëpp ay jullit lañu, ñeneen ñi ci yeneen diine la ñu tënku, waaye ñun ñëpp benn objectif la ñu am, mooy li Yàlla waxoon subhanahu wa taala ni moo tax mu wàcceen ci kaw suuf, ndax ñaari mbir rek la: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun.
Waaw, mi ngi noonu, maam Jojo, mu mel ni kon ñun ñëpp a ko seetaanandoo. L'importance su l'espacement des naissances, moytu nef. Xam nga, bu ñu seet ñii, donc madame Thiam, Madame Roqi Thiam, elle est sage-femme depuis plus de 26 ans, ak ku mel ni Cheikh Bou Khalifa Kounta, mais sous la houlette de Cheikh Saliou Mbacké, c'est le président du CRSD. Mu mel ni kon ñoom ay kilifa lañ, ay kilifa diine lañ. Ça veut dire quoi? Cela veut dire que le chef religieux en particulier, donc sa priorité, c'est pas seulement de gérer un peu les affaires spirituelles, mais am na obligation même sax de gérer un peu le bien-être de toute une population. Loolu moo tax ñu créer cadre bi en 2014. Ñoom ñoo ñu accompagné tey ci rubrique santé de la mère et de l'enfant. Lan lay wëndoo? Cela veut dire quoi? Ba ci statistiques yi sax, boo ko xoolee, day mel ni xale bi nga xamante ne magee na ak rakkam au moins 3 ans et tout mooy ëpp chance ki nga xam ne ay un an et demi, moins de 2 ans la magee rakkam bi, parce que njur dafa métti. Et que au niveau de la grossesse, il y a que ce qu'on appelle grossesse bu normale, pas grossesse extra-utérine, mais grossesse intra-utérine. Da ngay gis ne xale bi dafay évoluer au niveau de l'utérus. Mais su fekkee grossesse bi mi ngi évoluer d'une manière normale, il y a ce qu'on appelle la compression des organes voisins, donc en l'occurrence yi nekk foofu yépp. Donc ça veut dire que ëmb dafa métti. Kon métti gi métti moo lay waral nag nit ki bi nga xamee ne mucc na, ñu war a may temps. Léegi maa ngi ciy waxtaan ci, j'étais très fier ci suñu desk religieux bu Lamp Fall télévision bi ma déggee sëñ Jili Mbacke, sëñ Jili Abdou Khadir Samb na ma effectivement dëgg la, ñii dañ leen a war a jàppale, dëgg la, parce que espacement de naissance, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko dëggal. Nee na dem na sax ba ci wax ne ñi nga xam ne dañ leen a nef, buy demee ci toolu xare dañ leen di mën. Donc ça veut dire que c'est préconisé.
Moussa nga ni.
C'est waaw, ñi nga xam ne dañ leen, xam nga man sama doole ji ma àndal ak sama fit bi, xam nga ne moo lay won ne damaa moo lay won ne kenn kiiwu ma, loolu la rek. Donc c'est une façon de parler.
De parler, c'est vrai.
Donc c'est une manière de parler pour vous dire tout simplement que nef moom baaxul.
Dëgg la.
Donc te kilifa diine yi ni ñu ko waxee, en symbiose avec les techniciens de la santé. Gis nañ sage-femme, am na ñu bëri ñu nekk seen ginnaaw ñoo xam ne boo leen dégloo, dara jarul leen lii.
Dëgg la.
Ku mel ni ay sëñ Cheikh Salim Mbacké, ay Cheikh Bou Khalifa Kounta, bëri na, mënuma lim, ba ci ay ñu dem ci église luthérienne ba naa ci ku mel ni pasteur Pierre Adama Faye, ku mel ni madame Roqe Thiam bi moo ngi nekk clinique Yacine. Gisuma lu leen jaral ci àdduna bañ war a wax loo xam ne gëmuñu ko. Cela veut dire quoi? Que ne Sénégalais yi ñoo war a ubbi seen xel, dimbale jigéen ñi, ñu moytu nef bi, ñu mën a defaraat seen bopp, defaraat seen physiologie, ah ñu reconstruire un peu leur cellule ba taxaw, permettre nampal xale yi 2 ans, ñu am doole, am yaram normal, ñu door a continuer. Effectivement ci lay tax sax ñu am xel. Parce que bëri na boo yoo xam ne ay 56e, xam nga yenn xeetu rang yi boo koy dégg tamit da lay leer ne waaw, ay 56e pour man xale bu normal waru ko jël.
Loolu de xanaa du ci classe Macky Sall bi ca
Donc dafay am impact psychologique. Donc ma la ciy féliciter encore une fois ci xam nga ne biñ spéculer tuuti, dégg nga ñuy wax malnutrition dañ koy joxe, les maladies cardiovasculaires mën na dal xale bi, mën na dal yaay ji. Donc surtout avec le diabète gestationnel au niveau de la grossesse, ku jigéen ki mën na fa gis continuer benn diabète am même après l'accouchement. Donc yooyu yëpp bëri na, de telle sorte que ëmb daal dafa métti.
Dafa métti.
Ëmb daal dafa métti.
Ëmb dafa métti, ëmb métti na métti goo xam ne fu ñu ko natt, ndax dañ naan sax mucc na bu am bu jigéen amee tout tànk rek, dañ naan mucc na. Kon cela veut dire que mi ngi nekkoon ci benn combat entre la vie et la mort.
Absolument.
Kon kooku xam naa ni soxna Alimatu bu paree ci combat boobule, ñu may ko sax mu soufflé waat ngir gën a mën a entamer beneen combat entre la vie encore et entre la mort. Mais yéen def ngeen constat wu kër gu am xale bu ñu boo xam ne dañu nef rakam, déjà sur le plan psychologique sax, mooy doon xale yooyu nga xam ne dañuy fermé wu parce que manqué nañ affection, parce que xam nga boo amee rakk ñu xuccati la teg fële, jël rakk ja di ko nàmpal, di ko toppatoo. Am na xale yoo xam ne ci lañ fiiree, ci lañ siisee, ci lañ soxoree ak yeneen yoo xam ne psychologiquement créé nañ loo xam ne ci xale bi, parce que mu ngi noonu, dañ ko teel a xuccati teg nee.
souvent Duñu intelligent.
Duñu intelligent.
Parce que nampuñ tamit normalement.
Wala seen intelligence ci ruse lay doon, wala ci affaire yu metti yooyu nga xam ne xale bi, violence également, parce que day réponse la ci li nga xam ne moom la famille bi def, mooy xuccati ko moom, teg ko, teel ko teg fële, teel a arrêté nampam, teel koo teg de côté, jël rakkam également di ko uufaat. Te xam ngeen xale moom jalousie ak am na yoo xam ne kuy yaru ak ay xale li nga koy gis ci moom. Également bu ñu seetloo ci jigéen ji nga xam ne Serigne Moussa dafay faral di nef wala dafa nef, souvent ngeen gis jigéen joo xam ne dañ naan day romb rek ñu ne cey raxasit ndox la woon, loxo yi ca bari rek mu yàqu ak a jekkoon, wala nit kuy seetaan ay photom sax di jooy.
Dëgg la.
Nga xam ne même suñu génnee ci cadre moytu nef, espace naissance, c'est benn acte boo xam ne c'est d'abord vital, maanaam da ngay fonk sa bakkan yow mi nga xam ne wala ngay sàmm sa bakkan.
Tamit jàppale la ci, c'est important.
Exactement.
Parce que tamit ñii boo xoolee seen discours, ku mel ni waa CRSD génnuñ nii parce que l'obligation la ñu judd en 2014 pour nekk au chevet de la population. C'est important parce que mënuñoo croiser seen bras, toog gérer seen i crew, Seen activité, bàyyi population bi tamit ñuy loru. Moo tax boo xoolee sax ci interview, yaa ngi dégg Cheikh Bou Khalifa Konté di wax que ne ministre de la santé bi mu leen saisiré, parce que ñoom ils sont écoutés. Tey man li ma mën a wax, nit ñi gëm ko, Cheikh Saliou Mbacké wala ku mel ni Cheikh Bou Kounta bu ko waxee dañ koy gëm.
Dëgg la.
Donc mu mel ni kon jot na nag ñu jàppale tuuti jigéen ñi, c'est important ñu noppalu. Mais jàppale jigéen ñi, jàppale xale yi, moi je pense que en revanche yow sa bopp ngay jàppale.
Dëgg la.
Parce que tamit xale bi bu amee wërgu yaram, yaay ji am wërgu yaram, je pense que bien-être familial lay jur.
Bien-être familial lay daal di jur. En tout cas mu nekk lu am solo, Serigne Moussa, te yaakaar naa ni li ñuy wax démarche participative bi, démarche inclusive bi nga xam ne boole nañ ci nitu diine yi, démarche bu am solo la, ndax sénégalais bi loo ko mënti waxal, c'est quelqu'un qui croit. Bu ñu ci bëri gëm nañ Yàlla, am nañ diine bu ñu jokk, am nañ tarixa bu ñu jokk, am nañ ñoo xam dañ leen di déglu, te ñuy yaakaar naa dinañ ci xeex bu baax a baax. Mais Serigne Moussa également, ma déglu ci élément bi ki njëkk a wax muy madame Rocky Thiam, mu wax ne waa CRSD, muy Cadre des religieux pour la santé et le développement, noonu la yaakaar naa ñoom seen xeex bi boolewuñ ci ku sëyut, maanaam ku sëy la ñu wax moytu nef, fexe ba soxna si dund, xale bi dund, ñu wér. Ñoom daal loolu mooy seen
Question bi sax, je pense que waa fait divers ñoom ñoo gën a approprié pour répondre.
Acca.
Nañ ko bàyyee waa fait divers. Mën naa ko dëggal après nga continuer. C'est-à-dire que loolu day wane ne wax naa ko dès l'entame de mon propos, nee na gisuma lu leen jaral ci àdduna ñu dugg ci lu mel nii wan ginnaaw population bi. C'est important. Xam nga ku sëyul boole wuñ la ci. Donc ñoom duñ ñaax déperdition, ay kilifa lañ, ay techniciens, ay professionnels, ay bonne volonté ñoo nekk ci CRSD. Mu mel ni ñoom li leen yitteel mooy lu baax. C'est important parce que tamit amoo jëkkër wala amoo jabar, kenn waxu la sax ko yow boole woon nga sax ci lim bi bay tudd nef ak ñàkk nef. Boo xoolee soxna Roqi Thiam, karawam sax mënoo ko gis. Boo xoolee soxna soosu dafa sell. Donc de nature sénégalais yëpp a xam ci moom loolu. Moo lay wane duñ dugg ci lu xam ne nekkul dëgg. Cela veut dire quoi? Képp koo xamante ne sëyoo, tu es éliminé d'office. Ñoom espacement des naissances waxuñ arrêter naissance de, waxuñ l'arrêt de la reproduction, espacé lañ wax. Espacé nag mooy moytu lool, parce que jeu de mots yi ñu bëri dañuy dégg ñu naan moo ñii de lañ wax ñu ne dañu am doom, tubaab yi ñoo ko fi indi di yàq discours yi, fekk ñoom waxuñ loolu. Ñoom eux ils parlent de l'espacement des naissances et c'est important. Je pense que question bi nag dafa xaw a fait divers tuuti, xam naa Alimatu bi ba Diallo ñoom ak seen centre ado yeeg seen yooyu ñuy def.
C'est que comme si espacement des naissances bi mu wax nii, ah man dama cee dégg autant xëy na manque de communication. Léegi nii ak religieux yi ci dugg nii, ak nitu diine yi ak jigéen soxna su sell seek ak ñeneen ñooñu. Man pour man après dina tax nit ñi comprendre, parce que xam nga tax ma wax la nii manque de communication la bu njëkk ba balaa ñuy ñëw ci nii. Mooy que ni koo xamante ne nii benn sëñ Mbàkke exemple boo xamante ne nii, ñu baal ma, jàngul, xamul, ñoom ñooy toog naan lan moo tax tubaab bi di ñu indil les faits, ne ñoom ñooy toog ci grand place yi di kaas loolu. Ñoom ñoo naan déedéet seen soxna yi, parce que sànq yaa ngi wax ni faaw góor ñi également jàppale seen soxna yi ci espacement kii boobu noonu, naissance boobu ngay wax. Léegi ñoom ñooñu noonu ñoo naan seen soxna bul dem def planning familial, bul ko def, parce que dañoo ñëw pour manquer nii, c'est parce que ñoom amuñu bonne information bi. Pour ñoom kii dafa taxaw pour stopper seen jur wala dala, alors que ni dafa ñëw pour am leen loo xamante ne da koy apporter ci côté war gu yaramu xale bu jigéen bi. Ndax léegi léegi soxna jooju wax na ko, xale bi nga xamante ne nii dañoo kii violence bi ci ne aussi tamit foofu yeneen koy gis rek, mais manque de respect day am ci ñaari xale yooyu, parce que kenn ki morom la koy def.
Morom la koy def.
Pratiquement seex la, tofoom la, fekk ni demeewul noonu, yaa ngi dégg, fekk ni xëy na bu dee 2 ans sax mag na ko mag wala un an ak yooyu noonu. Te dafa am soow boobu noonu nga xam ne xale boobu noonu te feralaguñ ko woon, parce que yaay yi en général duñu teel a constaté ni que ñoom ëmb nañ. Léegi su ko defee am na benn soow boo xamante ne moom la ñuy nàmpal xale bi. Léegi mooy ëmb grossesse boobu noonu xale bi war koo naan, mooy tax ñu naan ay xale bi, yaa ngi dégg, waa kay xel mi neexul ak yooyu noonu, parce que xëy na am na soow bi mu nàmp loo xam ne am na leneen lu ci mélangé wu. Léegi suñu ñëwee ci ñoom ñi ñu bokk ci tey, dina tax affaire yi am beneen évolution, dina tax ñi ragaloon dinañ ñeme, dinañ xam ni kat kilifa diine yi xanaa bokk ñoom amuñu, waruñoo mën a sañ-sañ am sañ-sañu rek ñëw taxaw ak taalibe leen wala nit yi naan leen dem leen ngeen defi, ngeen dem waa seen jur yi wala ngeen soriantoo Même sa waa keñ ak yooyu.
ngeen dakkal wàññi leen, noppalu leen tuuti.
Te loolu dafa nekk loo xamante ne dafa war ci bépp jigéen. Mënoo nekk rek ngay def nii mel na ñu baal ma mel ni benn poule pondeuse di jur di jur di jur bala may dee sama genre yi comprendre naan yii am naa jëkkër, damay teel a jur li may jur, mën a éduquer xale bi. Mais ban façon jur nga koy jur ak ban méthode nga war a juree xale boobu, parce que xale bi aussi tamit faaw mu reposer, xale bi faaw nga am benn éducation boo def ci xale boobu noonu.
Benn temps pour moom.
Waaw keñ, ba pare am temps pour xale bi, mais amoo temps pour xale bi, xale bii ñëw amoo temps wam.
Amoo temps wu jëkkër ji, yaa ngi ci liggéey bi.
Bis boo desee ca taabal ja dem bàyyi leen fi ñu gën a tumuraanke.
Après nooy Te yaay ji sax dafay sonn.
Gën a tumuraanke.
Yàlla na ci Yàlla
Yaay ji dafay sonn aussi. Li soxna si madame Thiam wax léegi nii, faaw jigéen ñi ak góor yi xam ni ku amul jëkkër wala ku newul ci sëy bokkoo ci wax ji, comme on dit. Ndax nit ñi xëy na dañu jàpp ne rek, nu ñu koy waxatee, dañoo toll suñu âge, dañ koy dund ak yooyu noonu. Comme ñenn ñi déjà amuñu jëkkër, mais suñu sentir peut-être faire la chose, dem def ko, après ñëw, kenn du ko xam ak yooyu. Mais après seen wér gu yaram lay sonalaate.
Boolewuñ leen ci daal.
Ndax bëri na tey jii nii, ñu baal ma, mag ñu bëri ñoo xamante ne nii xëy na am na ñenn ñoo xam ne feebar la, ay impuissance sexuelle ak yooyu yëpp, da nga teel a fo. Comme on dit, teel a fo, te loolu baaxul. Jigéen ñi aussi tamit am na benn feebar boo xamante ne dina leen dab si suñu tollee si benn étape. Aussi tamit dañoo teel a découvrir loo xamante ne xëy na temps bi mu waroon ñëw ñëw. Donc ñëpp déggandoo ko, jigéen ñi bokkuñu ci, góor ñi bokkuñu, mooy ñi nga xam ne sëyuñu, comme on dit.
Li mu wax am na solo, xam naa foofu lañ koy daanalee sax, parce que ci approche multisectorielle bi, c'est important parce que boo xoolee, boo déggee li Alimatu Biba Diallo wax ne religieux yi dañ leen di déglu, cela veut dire quoi? État sax moo njëkk a seetlu loolu, ah, via le ministère de la Santé. C'est-à-dire que approche multisectorielle yooyu yemul rek ci l'espacement de naissance. Dañoo xam ne suñu société bu njëkk ba am na ONG yoo xam ne bu ñu ñëwoon tey Sénégal duñ leen accepter, dafay am tuuti réticence par rapport à l'opinion. Mais par contre ñoom ci ñun lañ bokk, ñoom ñoo ñuy jiite jumaa, ñoom la ñuy dëkkal ci koñ yi, ñooy takk sëy yi, ñoom la ñu nangam. C'est-à-dire que bu ñu formé woo créer CRSD, cela veut dire que bu ñu waxee ñun danañ leen déglu. Moo tax approche multisectorielle boobu ministère de la Santé moo ko njëkk a comprendre. Et je pense que taux bi sax commencé naa yéeg tuuti, taux de participation bi ci planning familial commencé naa yëkkatiku. Et en même temps lii yëpp boo ko gisee nag, benn objectif la, mooy lutte contre la mortalité maternelle infantile.
Surtout bari na, bari na, bari na, bari na mu wuteeg loolu grossesse précoce. Xaw ma asafurla, mariage précoce.
Waaw, bokkul.
Ndax mariage précoce li muy faat xëy na bokkut ak espacement de naissance bi li ngay wax.
Li muy faat. En tout cas soriyantul njur la waa CRSD wax, moom mooy fexe ba bu ñuy amaat tout tànk ginnaaw ban ko amee ba pare, mu xaw a am sax 2 at au moins, ngir xale bi mën a épanouir wu, waajur bi mën a dund, xale bi mën a dund. Ndax ndeeteel soxna yeeg tout tànk yi bari na trop ci réew bu Sénégal, te bëgg nañ Sénégal atteindre objectif boobule. Même bu dul loolu sax, dañu bëgg nag suñu askan nag di dund nag ñuy lekk ceebu ngeen tey te bàyyi ceeb yooyu noonu may bañ a tudd. Soxna moom ñu bàyyi la ak sëñ Moussa, tey ci CRSD la ñëw ak seen liggéey bu am solo bi ñuy amal.
Waa, am na solo Moussa, sujet bi muy traité, ndax xam nga bu ñuy wax par exemple espacement des naissances, yaakaar naa li ci njëkk loo xam ne war nañ ko gën a mettre en valeur mooy santé de la mère, yaay ji nga xam ne moom mooy ëmb ak mooy imbi. Ndax Moussa wax nga ko sànq, xam nga ne jigéen rek daanaka bu wannee lor, jafe-jafe yi muy dund yëpp, yaakaar naa ku ci jaar xam nga yëf yi ni mu méttee. Déjà sa physiologie bopp day changer, sa lekk day changer, sa alimentation day changer, ni nga doon nekkee en activité lépp ay nekk au ralenti. May wax en toute objectivité, en connaissance de cause.
Ah, loolu dëgg la moom.
Yaa ngi dégg, xam nga boo ci génnee, bu la Yàlla mu dimbalee ba nga génn ci jàmm ak salaam, da ngay gis nañ lay jëlee en charge. Jamono jooju dootoo deltuwaat di ci saa si tembe di bokk ak waa kër gi di lekkandoog ñoom li ñuy lekk, ay ceebu jën ak ay mbaxal ak di naan yu tàng ak di naan ay boissons gazeuses ak ñoom seen. Da nga koy changer ndax dañ lay permettre sa biir mën a fermer, mu mën a fermer waat, nga nekkaat nit. Ndaxte étape boobu, xam nga ñun léegi xale tey bu ñu Yàlla dimbale bañ mucc, xam nga ci saase boo génnee dara mën na laa bañ a metti. Donc boo amul taxaw bi ca war, da ngay dellu di sol sa sol yi nga daan sol, ay xaartum yu oyof, ay tay baas ak sër. Te moment boobu ne nañ la waroo génn, dangaa war a nëlu, ñu nëpp la, toppatoo sa yaram ba nga xam ne léppay fermé waat, dàmpaat la. Donc nag ndegam prise en charge boobu la laaj. Donc boo ci génnee war nañ la mën a may ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàll wi, surtout ñooñu diine yi, dañ naan la bi gën a néew mooy na nga toog 2 at ak genn wàll ngir mën a may sa yaram noppaliku bu baax a baax, nga am nga accordé tamit tout tànk bi nga xam ne moo ñëw le temps nécessaire ci wàllu affection, toppatoo ko ci wàllu dund, toppatoo ko ci wàllu set, wàllu sell, wàllu lekk, ba nga xam ne kooku su demee tey ba màgg dina doon nit koo xamante ne ku productif lay doon, mën a amal njariñ société bi. Mais su fekkente ne dañ ko taf tafee rapidement, nga amaat rakk ci saase, daanaka paramètres yooyu yëpp da nga koy brûler. Yow yaay ji di nga subir conséquences yi, mais également xale bi nga xam ne mooy mag ji dina subir conséquences yi, yokku ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund. Ku nekk xam na ne loxo joteetul poche, ndaxte sa soxna mën na toll sax diggante da ngay gis ñoo xam dañuy sotti ay ordonnance yu bëree bëri, ndax boo laajee borom kër gi mu ne la barki démb laa jënd, donc mënuma jëndaat. Loolu yëpp da ciy yokk. Tamit léegi gis nañ Moussa, Léegi femmes yu bëri bu ñuy accoucher par césarienne la ñuy accoucher. Donc nag boo toogee toogoo lu mat 2 at ñu waruma ko mën a tegalal, même da ngay gis koo xam ne mën a toog 4 ans daw ko amaat doom, mais ñaareel yoon yëpp da koy accoucher par césarienne. Xam nga ne kon loolu day métti, ndax bu ñu la ko xasee ba def moom daanaka ay méttitu biir ngay faral di jànkonteel. En tout cas ñu ko dund dañ koy faral di jàmbat. Donc boo dundee ci situation boobu, da lay laaj benn prise en charge boo xam ne dinañ mën ni yaay ji mu noppaliku ba yarama mën a rétablir balaa muy amaat beneen tout tànk boo xam ne dina am yeneen charge yoo xam ne da ko ci yokk. Donc li ñu mën a teg ci table bi daal, ñëpp di ci jariñ, ñun tamit di ci jariñ, mooy ay prise en charge yoo xam ne yaay ji da koy def, borom kër gi da koy def, mais en complicité tamit ak famille bi, ndaxte du soxna si rek moom mooy jël décision boppam ne kañ ba kañ laay am doom, mais day fekk ne waxtaan ko ba déggoo ko ak borom kër gi.
Sëñ Moussa.
Waaw, mu mel ni li soxna moom bi tamit wax am na solo. Tey nañuy suivre suñu conseil yu médecin yi, di suivre tamit suñu conseil yu nitu diine yi, ndax je pense que buñ boolee ñaar yëpp dinañ ci am solo. Moom it am na benn parenthèse bu ndaw bu mu soxna moom Ndiaye indi, mooy en ce qui concerne les césariennes. Xam nga souvent bëri na ñoo xam ne xam nga les gars yi dañoo xaw a tubaab bi fii ci naan dama bëgg ñu césarienne ma nangam, mais en médecine il y a ce qu'on appelle les indications relatives et les indications absolues par rapport à la césarienne. Am na yoo xam ne dañ koy déterminer parce que protocole bi moo toll foofu ñu war a déterminer. Mais wax dëgg Yàlla, amoo benn problème, tu n'es pas BGR, nekkoo bassin généralement rétréci, amoo benn indication pour def césarienne, mais yaa xayti kay demal daj li la sa yaay dajoon, ñëpp daj ci, nga xam luy sax méttitu am doom nga mën ko dund. Mais léegi gars yi fii Sénégal am na ñoo xam ne sax Waaw, mais en fait man je pense
Comprendre ko. Parce que après kooku noonu dafa ñaan Yàlla gudd fan, ñaan Yàlla doon mère.
De toute façon médecine dafa évoluer. Xëy na sax loolu parenthèse bi ñu def la, parce que dañuy dellu si waat ci espacement des naissances, mais pour vous dire que nañuy suivre conseil médecin bi, bàyyi ko ñun en tant que ñun ay civil lañu, entre guillemets, passez-moi l'expression.
En tant que ay patients.
Waaw, ay patients, ñuy bañ a s'immiscer wu vraiment sur le protocole thérapeutique.
Moom moo jëm jàngi loolu ay 7 at ak université.
Waaw, nañ bàyyi ñu war ñi nga xam ne daal amuñ benn indication, même relative, waxuma sax absolue, pour ñu war a def césarienne, bu seen accouchement jotee nañ dem def ko, parce que dinañ leen assister normalement. Moo gën ñuy topp parce que utérus la ñuy xotti. Donc waxuma na césarienne dafa crime, parce que médecine développé na.
Dëgg la.
Césarienne nekkatul dara fii au Sénégal.
En tout cas l'histoire retiendra que Sénégal gis nañu ni ndeeteel soxna yi dafa bari, bu ñuy mucc ak bu ñuy am tout tànk. Xale yi tamit, tout tànk yi dañuy ñuy faatu bari na. Bu fekkee ni magantewuñu, li ñu magante dafa bari, li ñu magantewul dafa bari, dafa tuuti. Également seet nañu xale yi loof bari nañ, te loolu yëpp nef moo koy waral. Mel na ni sëñ Moussa, peut-être dinaa toog dans 10 ans, dans 20 ans, sama doom buy def éphéméride dina wax ne en ce jour wala en tel jour cadre de sama doom.
Wax amin rek.
Amin, incha Allah, ci barke Serigne dina wax ne cadre des religieux pour la santé et le développement am na.
Saliou. Nag bu boobaa nag
Waaw, mais étude démographique yu 2006 yi tamit wane na, EDS bi, merci, wane na l'implication des religieux depuis 2014 am na impact ci chiffres yi. Ça moom kenn mënu ko nier. Ça veut dire que ñun sax buñ sañoon CRSD day judd depuis 2000, depuis 2009 wala.
Moom kañ la judd moom CRSD?
2014, c'est récent. 2014. Te pourtant am na impact sur l'étude démographique.
2 ans après, ça a montré que
gis nañ ne taux de planification bi yéeg na. C'est vrai que am na tuuti ay quelques réticences ci quelques régions, mais boo xoolee seen liggéey, nit ñaa ngi comprendre. Gis na nekkul lu néfaste, nekkul lu péjoratif. Da nga war a dem juste rek pour am wërgu yaram.
En quoi consiste leur travail sax, boo ñu ko doon wax brièvement?
Seen liggéey foofu sax laa leen di ñaanee. Seen liggéey dafa jëm ci moytu nag ak espacement des naissances, mais bu ñu delloo par rapport à la kii ci seen sigle bi rek mooy CRSD, dafay signifier lan? Cadre religieux pour la santé et le développement. Man dama leen di ñaax waa CRSD ñu bañ a yem sax nag ci santé rek, parce que fii nii multisectorialité boobu dafa dem ba ci agriculture, élevage, fu nekk lañ leen di déglu. Ñu bañ a yem ci comme man noonu naa ne acquis la lii ñu am ni acquis la. Sénégalais yi ñu ngi leen déglu. Ci perspective yi dinañ gën a am taux yu gën a rentable.
Ci volet santé bi, bu ñu ñëwee tey ci espacement des naissances, moytu nef, dañuy def sensibilisation.
Si, ñu ngi def sensibilisation, ñu ngi def ay activités, ñu ngi def ay réunions, ñu ngi def ay causeries. Mine de rien.
Moussa, soo moytu dinañ mën a sax dem ba bokk ci éducation xale yi.
Moom laa lay wax, donc man moom laa lay en fait.
Parce que ñi ngeen di déglu, ñi ci topp, ku nekk yor ngay taalibe, te ku nekk aussi tamit kii nga nu ñu koy waxatee, personne de parole nga ci public, donc di nga mën a am lenn loo dellu see xale yeeg yooyu.
En tout cas état moo leen soxla, parce que état tamit am na loo xam ne, xam nga tamit état am na loo xam ne da ciy échoué.
Dëgg la.
Boo xoolee fëgg fëgg mu dëgër, day xam ne religieux yi ñoo ci man dara ak société Loolu moo lay won ne man damay supplier waa CRSD ñu bañ a yem rek sax ci santé, waaye Parachever système sanitaire ba jàll leen ci.
Société civile. Société civile. Dëgg la. Super. Alors ñu ngi ñaan Yàlla defal leen, dëgëral leen, sëñ Moussa.
Waaw, nga may ma remercier rek ñu tëj.
Allez-y.
Très rapidement di remercier le président. Xam naa bëggul kenn ko tudd turam sax, Cheikh Saliou Mbacké, parce que il est très effacé. Moo am initiative bi, c'est le président du CRSD. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di nuyu Cheikh bu Khalifa Kounta, madame Thia, madame Roqi Thiam, clinique Yacine, Pierre, pasteur Pierre Arma Faye, ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi seede, mënuñ leen lim parce que maîtriser wuñ un peu seen, mais ñi ci bokk ñëpp.
Dëgg la.
Ñu leen remercier ak confiance bi ñu am ci Lamp Fall Télévision tamit ba ñëw fii, et que ñu ngi leen supplier partenaire bi ñu bañ a yem fii.
Nañu bàyyi religieux yooyu sax.
Ànd ak ñoom.
Ànd ak ñoom sëñ Xaadim Ndiaye Kayar.
Ak ñëpp.
Ak ñoom sëñ Jili.
Ñëpp rek.
Daal ñuy jiite julli timis, mbokk ñu dellu si waat.